Ko defal mu nekk ku ñàkk ki ñaan lool. Parce que bu ko neexoon mu tëj buntu yi, bu ko neexoon mu mel neneen. Maa ngi moom dañuy ànd fu ne. Sa digganteeg El Hadj Mbengue dañu bëgg a jeexal.
Ndox TV, waaw.
Loo ciy dolli?
Waaw, Ndox TV nag, sëñ Babacar moo ñu boole.
Alxaaji Mbengue dem na Màkka.
Ndox.
El Hadj.
Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ñu boole. Bi ma koy njëkk a gis ci benn projet la bu ma amoon Tivaouane rek. Wax ko yëngal taalibe yi pour ñu am vraiment ay idées yoo xam ne lu yëngal Tivaouane. Mu taal otoom, jël paasam, ñëw ba sama bureau, doon ma ci laaj. Boobu laa ko mës a gisee, maa ngi ko doon seetaan nag. Ma xam ni kii nit bu baax la, nit bu bëgg Tivaouane la, nit bu valeureuse la nag. Ndax ñun ay doomu daara lañ, xam nañ nit bu ñu gis dinañ xam lan mooy sa intention. Ñu xam ni nit ku baax la. Ñu segg ko nag, seet ko ba xam ni mën nañu ànd ak moom, di ànd ak moom, am sañ-sañu ubbil ko suñu kër, am sañ-sañu di ko dugal suñu oto, di ànd ak moom fu ñu neex, am sañ-sañu di ànd ak moom di tukki. El Hadj moo am jikko bu spécial, nit ku baax la, nit ku spécial la, nit ku digne la aussi. Ndax ñun, comme ni ma leen ko waxee, bari na nit ñu ñuy fréquenté, mais xàmmee nañ, ràññee nañ. Suñu xarit la, suñu nit la, te vraiment c'est notre frère. Ñu koy ñaanal Yàlla rek ak l'ensemble de la presse de Tivaouane, Yàlla may leen réussite, Yàlla may leen ndam, Yàlla defal leen xéewal nag, defal leen tawfeex ba fi ñuy dégg presse yëpp ñu dégg leen fi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Jërëjëf Abdoul Aziz Ndiaye, taalibi Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wallahi alazim, ni ma ko waxee noonu la demee. Abdoul Aziz Ala Ndiaye mi, Seydil Hadji Malick rek ñu boole, wallahi. Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñu boole, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ñu boole, wallahi alazim. Ci horizon 2025 bi laa xamee Abdoul Aziz Ndiaye, ci laa ko téye ba tey, xam ni ku bëgg Seydil Hadji Malick ba loolu moo nu boole. Jërë ngeen jëf.
Man li ma bëgg a nekk moo ma dàqal maire, moo ma dàqal président de la République. Man taalibe Seydi Hadji Malick laa bëgg a doon. Bëgguma nekk président de la République, bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk maire, bëgguma nekk député. Li ma bëgg a nekk, Yàlla na ma ko Yàlla def, muy taalibe Seydi Hadji Malick, point. Bëgguma nekk leneen.